Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. إلهي كم دعوتني فحال دون الإجابة الذنوب، وكم قربتني فأبعدتني البوائق والعيوب. قد أحاطت بي الأعداء واحتوشتني الأهواء، فأسألك متوسلا إليك بنور وجهك الكريم وجاه نبيك العظيم أن تخلصني من نكال وبال الجفوة وإغواء نزوات الشهوة، مؤهلا لدخول الحضرة وخليقا باللطف والنظرة، فتصبح روحي في رياض الأنس وتتنعم في ظلال حظائر القدس، كشف عنها الغطاء وأزيح عنها الستار ورفع عنها الحجاب وأزيل عنها الغفار، متحفة بكل وارد محقق، ومؤيدة بكل إلهام موفق، ومكرمة بكل كشف بالشاهد الشرعي مصدق.
Recording in progress.
Yaa himmata cheikh احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Di nuyu mbokk yi nekk ci Facebook bi ak ci TikTok bi yëpp. Adja, maa ngi lay ziar. Ndiaye, na nga def? Ndiaye, maa ngi lay ziar, ak Jamanka ak Abdou Aziz. Mbokk yi nekk ci TikTok bi tamit, ngeen séddale ñu nuyoo bi yeneen mbokk yëpp, incha Allah. Alors xam naa je vais partager mon écran. Bu guddee, bu temps amee, incha Allah, ñu def désordre mondial tuuti ci géopolitique, incha Allah. Alors bu fekkee yéen a ngi gis écran, baal ma ngeen def ma signe, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, c'est bon hein?
Waaw, ñu ngi dégg.
Voilà, donc tey, ok, jërëjëf. Donc tey fi ñuy tàmbalee mooy buntu bi wax ci taadilu Ibnu Xibbaan bayna al qabuli wa radd. Maanaam Ibnu Xibbaan, Abu Xaatim Ibnu Xibbaan, bu fekkee dafa def taadil, atte boobu mu joxe moom la ñuy jàngat entre ndax dañ koy nangu wala dañ koy delloo. Ndax xam ngeen ne bokk na ci lu ñu jàngoon semaine passée que Ibnu Xibbaana, yenn boroom xam-xam yi dañ koo boole ci ñi am tasaahul ci wàllu jarx ak taadil. Bon, ñi am tasaahul ci wàllu taadil précisément, ndax wàllu jarx am na beneen qualificatif bu ñu ko ci jox. Donc tey loolu la ñuy jàngat. Alors premièrement mu ne la Ibnu Xibbaan, wa Ibnu Xibbaan kama sabaq an zakarna mawsuufun bi tasaahuli fi taadil. Ibnu Xibbaan, comme niñ ko jàngatee ci li jiitu woon, dañ koo caricaturer en tant que quelqu'un, wala dañ koo qualifier en tant que quelqu'un ku am légèreté ci taadil. Il faut ngeen def fii ñetti trait ci suuf fi taadili. Alors taadil bokkut ak jarx. Nit ki mën na nekk ku am tasaahul ci taadil te du am tasaahul ci jarx, comme aussi l'inverse, mën na am tasaahul ci jarx te du am tasaahul ci taadil, comme aussi mën na am tasaahul ci ñaar yépp, comme mën na bañ a am tasaahul ci ñaar yépp aussi. Donc pas forcé que buñ ñëwee ne la nit ki kaana mutasaahilan rek nga jàpp ne ci jarx ak taadil yépp la ñuy wax. Déedéet, bii mën na valable, beneen bi du valable ci moom. Alors illa anna haza laysa maanaahu lu, sauf que li ñuy wax ne Ibnu Xibbaan dafa amoon tasaahul ci taadil, ça veut pas dire que lépp lu Ibnu Xibbaan def ci tawsiq wala ci taadil rek dañ koy radd, maanaam dañ koy rejeter, dañ koy rejeter. Bal inna taadilaatihi ala maratiba, maanaam taadilaatu Ibnu Xibbaan yi dafa am ay catégorie. Donc il faut que nga spécifier, xam exactement ci ban catégorie la bokk taadil boobu mu def. Lu mel nii lu ama am solo la ci xam-xam, te léeg-léeg ñi nga xamante ne nii dañuy jàng ci Google wala ci internet tout court, c'est pas forcé que ñu mën a taxaw ci sew-sew yooyu yépp, parce que généralement boo demee tàppe ci oustaz Google wala ci ñoom Mawlana Chat GPT, liñ lay wax mooy réponse bi lii la wala lii la. Fekk bu fekkee da nga jàng ci sëriñ bu lay jàngal, Mën nga am ay nuances yoo xamante ne ni doo ko fa fekk très souvent. Alors donc Ibn Hibban, bu fekkee da ngay gëstu rek ci Google wala ci ChatGPT wala ci kii, mën nga gis ñu ne la mutasaahil la woon wala duutoon mutasaahil. Mais xam ne tasaahulam bi ñuy wax am na fu muy valable, am na fu mu dul valable, am na fu ñuy nangoo waxam, am na fu ñu ko dul nangoo. Sew-sew yooyu noonu, c'est pas forcé nga fekk ko tout le temps ci façon gëstu yu gaawantu yooyu noonu, surtout bu fekkee ne da ngay waxtaan ak nit wala da ngay jàngale te moment bi ngay jàngale ci ngay doog a dem def say recherche yi ci Google. Maanaam phénomène la boo xamante ne dafa siiw léegi trop, nga xam ne nit ki dafay ñëw toog di wax, moment bi muy wax, moment bi muy commencé wax ci lay doog a tàppe la muy wax ci Google, di lire, di ijji, di boole, di firi wala di lire di jox nit ñi, soit disant que loolu mooy xam-xam bi. Alors yooyu bokk na ci li muy daaneel nit, mooy du xàmmee janj ak joor. Comme benn mbokk bu ma dégg démb muy wax ne dafay jàngale wala dafay waxtaan ci siirawu benn ci nit ñi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi li mu doon wax noonu, nee na ci Siyaru Alamin Nubala la ko jëlee. Mais problème bi mooy le gars, il n'est même pas capable de lire correctement le nom du livre, maanaam mënta sax lire correctement turu téere bi. Siyaru Alamin Nubala, mu nekk fa naan seyru xaw ma lan, xaw ma seyru ala, xaw ma seyru lan, maanaam daal il était incapable de lire correctement le nom du livre. Benn ñaareel bi, mu ñëw ci waxu benn boroom xam-xam bu mu bëgg a tudd turam, Abu Daawud at-Tayalisi, borom Musnad Abu Daawud. Waaye il était incapable de lire Abu Daawud at-Tayalisi, mu ne Taylasaani, xaw ma Taylaasi wax na. Maanaam façon sew-sew yooyu da nga ciy comprendre que kii li muy wax nii mu ngi koy soog a tiim en fait. C'est pourquoi maîtriser wut sew-sew yi ci am. Voilà, donc xam nga bu nit demee ba naan Abu Daawud at-Tayalisi, mu naan Taylaasi, c'est que y a problème. Waaye nag yedd yërëm moo ko gën. Donc façon sew-sew yii dee leen ko bàyyi xel bu baax. Buñ ne la Ibnu Hibbaan kaana mutasaahilan, Ibnu Hibbaan dafa amoon tasaahul, d'accord, dafa amoon tasaahul ci lan ak ci kañ ak ci yan circonstance. Ndax am na kuy am tasaahul te du tee ñu jël xadisam, am na kuy teengal te du tee ñu delloo xadisam wala ñu delloo ba xam. Alors bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a yaatal nag wala ñoom ñoo gën a détaillé ci waxu Ibnu Hibbaan boobu ak manhajiyam, mooy al-Muallimi ci téeram bi tudd at Tankiil. Dafa xaaj mu ne at taxqiq anna tawsiqahu ala darajat, maanaam tawsiq Ibnu Hibbaan dafa am ay daraja, ay catégorie, benn, ñaar, ñett, ñeent. Tashaddud mooy teengal, moom mooy diddu tasaahul. Alors daraja Ibnu Hibbaan yi ci tawsiqaatam yi mu ngi nii: une, deux, trois, quatre, cinq. Waaye nag ngeen baal ma, yéen waa YouTube beeg yéen waa Facebook bi, dama leen koy censurer su ma coupé live bi, ngeen fàttali ma ko, yéen ñi nekk ci daara ji, ñu dellu si waat ci faram-fàcceel leen ko. Maanaam daraja waxu Ibnu Hibbaan yi dafa am ay catégorisation: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Premier cas de figure bi nangam ak nangam moo ci dugg, deuxième cas de figure bi nangam ak nangam moo ci dugg, troisième bi nangam ak nangam la, quatrième bi nangam la, cinquième bi nangam la. Te benn bu nekk am na àtte bu ñu koy jox. Donc lii bu ñu fayee live fu gars yi, waa kii bi, ngeen fàttali ma ko, incha Allah ñu dellu si waat ci. Je dois pas le donner gratuitement. Alors léegi première bi mu ne la bu fekkee nañ ñëw ci taxlil li nga xamante ne moom mooy première bi. Première catégorisation Ibn Hibban bi, loolu manqué, maanaam nekkul en dessous ci yeneen tawsiqaat yi nga xamante ne moom la boroom xam-xam yi di joxe. Dinaa leen ko faram-fàcceel su ma coupé live bi, incha Allah. Waaye il n'est pas moins que li yeneen boroom xam-xam yi di wax ci valeur.
Donc da ngay gis ne bu fekkee Ibnu Hibbaan ki mu taadil, façon bi mu ko taadilee ci première catégorie bi la bokk, waxu Ibnu Hibbaan foofu dañ koy nangu, dañ koy nangu. Boobaa moom ak waxu yeneen borom xam-xam yépp ñi nga xamante ne dañuy nangu seen wax, ñu mel ni ñoom Yaxya Ibnu Ma'in, ñu mel ni ñoom Nasaa'i, ñu mel ni ñoom Ahmad Ibnu Hanbal, ñoom ñëpp ñooy bokk yem, du am benn différence pratiquement. Maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla, bu fekkee di ngeen ma ko mën a may, yéen ñi nekk ci live surtout TikTok bi, dama leen koo ñaan rek ngir Yàlla, mbokk yi saaga, bu leen fayu ngir Yàlla, ngir Yàlla bu leen fayu. Dama leen koo ñaan, xam naa ne seen xol léeg-léeg mën na leen a tooñ, waaye ngir Yàlla bu leen fayu. Kanaa xamu leen ne nit di la wax lu ñaaw wala di la saaga, soo fayuwul loolu yool la ci yow ak teraanga la ci yow, mais boo fayoo rek da nga yem ak moom. Ngir Yàlla dama leen ko ñaan, bu leen fayu. Xëy na bu fekkee modérateur yi mën nañ leen a filtrer wala ñu muter leen wala loolu leneen la, mais fayu bi ngir Yàlla jaru ko, waaye ngir Yàlla dama leen ko ñaan rek. En tout cas man mi ñuy saaga baal naa leen àq, baal naa leen, donc ngir Yàlla bu leen fayu. Nañu fexe yonent bi nekk suñu royuwaay, nañu fexe Baye Niass nekk suñu royuwaay, nañu fexe ñoom Serigne Touba, ñoom Mame Maodo nekk suñu royuwaay. Te ñooñu seen doxalin moo doon waxuma la fayu saaga, waaye buñ doon daggati seen yaram yi sax duñu fayu. Xam nga boo amee sëriñ bu la wax ne mazzaqu jildi jihaaran axrajuni min makaani, kooku te loolu taxut mu fayu. Lim ci teg rek mooy lastu adri man xalaani. Wax dëgg Yàlla kooku boo koy roy doo kii. Te bàyyi daf ñoo dénk mu ne laa tashtimu abadan, laa tadribu abadan, wa in duribtum fa sabran innakum subaru. Bu leen saaga mukk, bu leen dóore mukk, même buñ leen dóoree wala ñu saaga leen, muñ leen, ndax yéen ay muñaakoon ngeen. Jàpp leen ci rek, dama leen ko ñaan, defal leen ma lii incha allah. On continue. Yéen concentré wu leen ci cours bi ñuy jël, ngeen jël bi ak fay noté li leen ci intéressé. Saagakat yi ngeen bàyyi leen ñu saaga, ndax ku nekk la mu am lay joxe, ku nekk la mu am lay joxe. Alors donc première catégorie bi ma ne bu fekkee ne Ibnu Hibbaan wax na ci cas de figure boobu, boobaa waxam moom ak waxu yeneen borom xam-xam yépp ñooy tolloo, laa taqillu an tawsiqaati gayrihi min al aimma, bal laallaha asbatu min tawsiqaati kasirin minhum wala min tawsiqi kasirin minhum. Amaana sax ci cas de figure boobu noonu waxu Ibnu Hibbaan dana gën a dëgër waxu ñeneen ñu bari ci borom xam-xam yi. Par exemple tey jii su ma ñëwee ne la Lamine da mutasaahil la, dafa amoon tasaahul. Après de côté ma ne la Abdoulaye moom mu'tadil la, maanaam moom saay buy wax du ëppal du manquel. Léegi Lamine moom ma la wax na ne dafa am tasaahul, ma ne la nag waaye tasaahul mi dafa am ay catégorie, une, deux, trois, quatre, cinq. Ci cas de figure bu njëkk bi, Lamine su waxee ci anam nangam, maanaam waxam ji n'est pas moins valeureux que waxu Abdoulaye bi nga xamante ne dafa nekkoon mu'tadil. Amaana sax waxam ji mooy gën a valeureux waxu Abdoulaye bi. Cas de figure deux nangam, voilà. Donc mu ne la wasaani qaribun minha, ñaareel bi tamit lu jege premier bi la, danañ ko toj incha allah bu ñu coupé live bi. Ñaareel bi lu jege premier bi la. Troisième bi wa salis maqbula, troisième bi tamit lu ñuy nangu la. Wa rabiatu saaliha, quatrième bi itam c'est acceptable, c'est passable. Wal xaamisatu laa yumanu fiha alxalal, maanaam cinquième bi nag moom léeg-léeg ci lay njuumte di am, ci lay njuumte di am. Donc bu fekkee Ibnu Hibbaan dafa taadil, généralement taadilam boobu bu fekkee ci cinquième catégorie bi la bokk, ca ngay faral di fekk njuumte yu bari yi, wala ci ngay faral di fekk tasaahul yi. Mais bu dee ci premier bi la wala ci deuxième bi wala ci troisième bi wala ci quatrième bi, doo fekk yu mel noonu. Et incha allah, je le répète encore, danañ ci dellu si waat bu ñu coupé live bi. Mu ne la qultu iza atlaqa Ibnu Xibbaana wasfa, maanaam Ibnu Xibbaana su fekkee dafa itlaaq wasfu yuxtiu ci raawi, maanaam iza atlaqa Ibnu Xibbaana wasfa yuxtiu ala raawi wa kaana raawi kasir al xadiis yi, bu fekkee raawi boobu ku bëri xadis la wala mu riwaaya ay xadis yoo xamante ne un nombre conséquent ci xadis, mu ne na nga xam ne fa alam annahu qad sabara xaalahu, na nga xam ne Ibnu Hibbaan dans ce cas là bu demee ba wax ne raawi boobu yuxtiwu, daa fekk ne sabru na xaalu raawi boobu noonu ba pare.
Xam ngeen lu ñuy wax sabru déjà mooy def audit général, genre i'tibaar. Wa iza atlaqaha ala man laa yu'raf lahu illa xadisun aw xadisaani, bu fekkee nag daf ko itlaaq ci koo xamante ne xamaluñ ko lu dul benn xadis wala ñaari xadis, maanaam un nombre très faible ci ay xadis, Ibnu Hibbaan ñëw itlaaq ci moom baatu yuxti'u, bu boobaa waxam ji duñ ko i'tibaar illa ala sabilil jarh, sauf ci buntu jarh, waaye du doon wax joo xamante ne des koy jël, surtout bu fekkee ne am na ay nit ñu uuteeg moom ci acte boobu noonu. C'est-à-dire ma ne la Lamine, exemple bi ma joxe sànq, Lamine dafa amoon tasaahul, waaye tasaahulam bi dafa am ay catégorie. Léegi nga ñëw fekk Lamine muy jarxu maat, te maat moomu noonu ku bëri woon ay xadis la, Lamine ñëw itlaaq ci moom ne yuxti'u. Boobaa dañ naan la considère-toi que Lamine il a fait l'effort nécessaire auditer mboolem xadisu maat yi pour mën a joxe jugement boobu noonu. Et dans ce cas waxam ji dafay am valeur juridique wala valeur intellectuelle boo koy mën a attribuer. Par contre bu fekkee ne maat moomu Lamine wax ci moom c'est quelqu'un boo xamante ne ay xadisam bëriwul, benn ki ñaar la, mu ne la boobaa boo fekkee maat wala boo fekkee Lamine wax ci moom yuxtiw, boobaa waxu Lamine boobu noonu néewaat na luñ koy i'tibaar yi, surtout bu fekkee ne dafa am ñeneen ci borom xam-xam yi ku mel ne Abdoulaye wala Aliou mu joxe beneen jugement bu contraire ci li Lamine joxe jëm ci maat. C'est bon? Wa tabaqatul xaamisa, quant à cinquième catégorie bi nga xamante ne moom la muallim yi wax, li ci ëpp ci ñi nga xamante ne ñoom lay Ibnu Hibbaan di àtte ci catégorie boobu, ñu ci ëpp bu dul ñëpp ay majaahil lañ, maanaam ay majhul lañ. Xam ngeen majhul, majaahil jamu majhul la, mooy quelqu'un qui est inconnu, inconnu soit ci xaalam wala inconnu soit ci jëmmam, majhulul ayn wala majhulul xaal. Mu ne boobaa falaa yu'tabaru bi tawsiqihi lahum, boobaa dootuñu i'tibaar tawsiqu Ibnu Hibbaan ci ñeel kay cinquième catégorie boobu noonu. Vous avez compris? Léegi nag mu ne la hada wa qad afradna alkalaama ala taadil Ibni Hibbaan li anna jamaatan min almutaaxirina ixtajju bi tawsiqihi mutlaqan duna tafriq. Maanaam lu tax ñi teqantal wax ci taadilaatu Ibnu Hibbaan yi, parce que yenn boroom xam-xam yi ci ñu mujj ñëw dañuy sukkandikoo léeg-léeg tawsiqaatu Ibnu Hibbaan yi de façon générale, sans pour autant ñu def distinguo bi nga xamante ne moom moo ci war a am ak xàjjale bi nga xamante ne moom moo war ci masala bi. Te boobaa amul sikk ne ñàkk a settantal ci gëstu ak ñàkk a ràññee moom mooy waral loolu. Te comme li ma leen wax sànq la, maanaam nit ki dafay tàppe ci Google gis benn page, dem di gëstu ci benn masala par exemple, ñu ne ko xadis bi ñëw na, defal ko benn résumé général ne ko xadis bi saxiix la, diw sàngam wéral na ko, jeex na, sans pour autant nga xam argument wu ñooñu noonu. Je vous donne un exemple, c'est-à-dire am na benn xadis bu siiw ci làmmiñu jullit ñu bare bare bare, mooy xadis bi ñuy wax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dëxal na 10 nit aljanna, Seydina Aboubacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, Seydina Talha, Seydina Zubair, Saad, Saïd ak Abdurahman ibnu Awf ak Abi Ubayda ibnu Jarrah. Léegi xadis boobu mu ngi siiwee ci kenn ci ñu bokk ci fukk yooyu noonu, mooy Saïd. Waaye am na yeneen yoon yu jaar ci Abdurahman Ibnu Awf, am na beneen yoon bu ñu askan Abdullah Ibnu Omar, am na beneen yoon bu ñu askan ñeneen, mais ci Saïd la gën a siiwee. Alors bu fekkee ne Nit ki ñëw na pour gëstu ci xadis boobu noonu ci oustaz Google wala ci Mawlana Chat GPT radiallahu anhuma. Astaghfirullah. Bon, yelloo nañ ñu wax leen radiallahu anhuma. Bu fekkee nit ki ñëw na ci gëstu ci xadis boobu ci façon yooyu, dafay gis de façon très simple et simpliste ñu ne la xadis bi masdar bi mooy diw sàngam ci numéro nangam, xulaasatu xukmul muhaddis mooy saxiix wala ñu ne la mooy xasan. Mais fi problème bi nekk mooy inda taxqiq nag, boo ñëwee nga war a wër isnaad yi nga xamante ne moom moo indi xadis boobu noonu, war a wër isnaad yi nga xamante ne moom moo indi xadis yooyu, ba pare war a xool ndax irsaal am na ci wala déet, war a xam ndax infiraad am na ci wala déet, wala tafarrud am na ci wala déet, war a xam ba xam inqitaa am na ci wala déet. Xam nga loolu yépp bu fekkee xulaasatu xukmul muhaddis bi ñu lay jox ci téere bi wala ci site web bi mooy xulaasatu albani, duñ la indil sew-sew yooyu noonu, te duñ la indil itam ne waa ji weddi na boppam wala am na tanaqud ci beneen téereem ak yu mel noonu. Naka noonu boo ñëwee ñu ne la Ibnu Xibbaana tawsiq na ko wala Ibnu Xibbaan tadif na ko, defal la benn résumé ne la xulaasatu xukmul muhaddis mooy nangam. Alors bu fekkee ne jàng nga nag ci sëriñ bi lay war a jàngal te mu xam-xàmmee, dina defal settantal yooyu noonu yépp ne la lii wéral nañ ko, waaye di ci dëgg mooy nangam ak nangam, ki ko wéral ci lii ak lii la ko teg, mais faay am na fii ak fii ak fii. Loolu moo tax sax nga gis boroom xam-xam yi ñu mel ni ñoom imaamu Daaraqutni ak yeneen ci boroom xam-xam di def ay téere yu ñuy tuddee al ilal, maanaam xadis boo xamante ne ci zahir bi nii wér na, mais ci biir am na illa bu ci nekk boo xamante ne c'est pas apparent, parce que dafa bokk sax déjà ci mandargaay illa mooy défaut, dafa bokk ci ay mandargaam, du nekk lu apparent, du nekk lu apparent, lu caché lay doon, et il faut ku xam dëgg moom moo ko mën a détecter. Voilà. Donc je résume ci chapitre bi ci Ibnu Hibban, après ñu jàll ci beneen chapitre bi. Ce qui a à résumer mooy Ibnu Hibban kenn la ci boroom xam-xam yi nga xamante ne ni dañoo bind ci wàllu xam-xamu xadis. Mu ngi tudd Abu Xaatim Ibnu Hibban al Busti ci gàttal. Mu ngi am téere bu tudd Saxiix Ibnu Hibban. Et nekk gi mu nekk boroom xam-xamu xadis yi tamit yokku ci loolu, da daan bind ci jugement ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy rapporté xadis yi. C'est deux choses complètement différentes. Maanaam nit mën na nekk boroom xam-xam buy bind ci xadis te du nekk quelqu'un qui donne des jugements sur les rapporteurs de xadis, waaye nit ki mën na nekk ñaar yépp. Comme aussi nit ki mën na nekk quelqu'un qui est beaucoup plus spécialisé ci jugement sur les rapporteurs sans pour autant mu nekk bindkatu xadis. Exemple, Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in, il est très célèbre ci wàllu jugement ci boroom xam-xam yi riwaaya xadis yi. Il donne des jugements, il donne des qualificatifs, il donne des certificats. Mais doo fekk Yahya ibn Ma'in par exemple mu nekk bindkatu xadis ci ay mutuun comme ni Nasaa'i men wala comme ni Muslim men wala comme ni Bukhari men exemple. Donc nit ki nag mën na boole ñaar yëpp. C'est le cas de Bukhari, c'est le cas de Tirmizi, c'est le cas de Nasa'i, et c'est le cas aussi de Ahmad ibn Hanbal, c'est le cas aussi de Ibn Hibban. Alors léegi nekk gi mu nekk kenn ci ñuy joxe jugement ci borom xam-xamu xadis yi moom Ibn Hibban, mais xam ngeen ne ñooñu di joxe jugement yi, maanaam les juges, boo leen mënee tuddee noonu, les juges qui constituent la cour wala le tribunal bi joxe jugement bi, ils sont catégorisés en trois grandes catégories. Première catégorie bi mooy les juges qui sont très sévères dans leur jugement. Deuxième catégorie bi mooy des juges qui sont mutawassit, maanaam des juges normaux quoi, yoo xamante ne nii teengaluñ ba pare oyofaluñ trop. Ñetteeli catégorie bi mooy des juges yoo xamante ne dañu am légèreté trop ci seeni jugement, maanaam facilement ñu condamné nit wala facilement ñu relaxé nit. D'accord. Léegi Ibnu Hibbaana, il fait partie des gens yi nga xamante ne dañ leen a catégoriser ci ñi nga xamante ne dañu am légèreté ci relaxé nit. Autrement, dañu am légèreté ci joxe témoignage à décharge ci nit. Alors légèreté boobu ñu am nag tax na, légèreté boobu ñu am tax na yenn ci boroom xam-xam yi dañuy faral di mettre en cause wala di mettre en doute yenn jugement yi quand il les rend. Ci benn ci boroom xam-xamu xadis dañuy mettre en cause yenn jugement yi. Ceci dit, malgré sa légèreté bi ñu wax ci moom, ay jugement wam Dañ leen xaaj ci cinq grandes catégories. Maanaam bu joxee jugement pour cas tel, danañ ko jël. Bu joxee jugement pour cas de figure tel, danañ ko jël. Mais bu joxee jugement ci cas de figure tel wala ci cas de figure tel, dañ koy dugal ci li nga xamante ne ci légèreté am la bokk. Moom laa leen wax ne duma ko joxe gratuitement, mooy cinq points yi nii ma noté, te incha Allahu dinañ ko jàng suñu coupé live bi. Voilà. Léegi ci loolu, cinq grandes catégories yooyu noonu, ñu ne la xamal ne boo gisee benn nit koo xamante ne ku bëri xadis la, Ibnu Hibbaan ñëw joxe ci moom benn jugement, et jugement boobu souvent mu ne la yuxtiw, maanaam ku bëri woon ay njuumte la, ñu ne la xamal ne Ibnu Hibbaan balaa muy wax loolu dafa sabru xadisu waa jooju noonu yépp, def enquête générale ci ay textes yi mu am pour joxe jugement boobu. Et dans ce cas, waxam c'est à prendre en considération. Mais nag bu fekkee waa ji bëriwul ay xadis, Ibnu Hibbaan joxe ci moom même jugement boobu noonu, boobaa waxam jooju noonu du lu ñuy prendre en considération, parce que mën na dugg ci buntu légèreté boobu noonu. Voilà. Ci gàttal, lan ngay tirer comme conclusion? Mooy Ibnu Hibbaana, légèreté bi, c'est pas de façon absolue, mais il y a des détails et il y a des précisions à faire. Am na fu muy waxee ñu jël, am na fu muy waxee ñu rejeté. Et man, bu ngeen bëggee am sama avis, mooy lii moo waroon na nekk critère mbooleem boroom xam-xam yi waroon yu am. Maanaam amul kenn ci mbindeef yi, surtout ci boroom xam-xam yuy bind, amul kenn koo xamante ne dañ koy jox sanctification de manière absolue, que ni lépp lu mu wax rek c'est comme du Coran, c'est comme gravé sur des marbres. Waaye kenn ku nekk bu waxee waxam des ko war a settantal. Loolu nag, que ça soit Ibnu Hibban, que ça soit Bukhari, que ça soit Tirmizi, que ça soit Abu Dawud, que ça soit Ibnu Maaja, que ça soit Ibnu Fulaan wala Ibnu Allaan, ñépp ñoo ci war a bokk yem. Maanaam kenn ku nekk waxam ñu settantal ko balaa ñu koy jox crédit absolu. Mais c'est malheureux souvent boo ñëwee ci biir pratique bi, parce que lii c'est la théorie en fait, mais boo ñëwee ci biir pratique bi, tu vas trouver que am na ñoo xamante ne ni seeni jugement yi dañ leen na jox benn sanctification ak benn crédit de façon absolue, lu ñu wax ñu jël ko. Kan moo désactiver commentaire yi ci TikTok bi? Bàyyi leen, bàyyi leen ngir dama leen ko ñaan ngir Yàlla, bàyyi leen leen ngir Yàlla. En fait yéen kanaa xamu leen, dama leen ko ñaan rek, kanaa xamu leen lan li nekk ci yiw ci bàyyi nit ki muy wane basesam ak suufeem ci ay saaga ak ay calomnie. Kanaa xamu leen li ci nekk ci ay yiw. Wax dëgg Yàlla, man ça m'amuse. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, waa daara yi baal leen ma tuuti ci parenthèse, man ça m'amuse bu ma gisee nit ku may saaga wala ku may kii, wallahi alazim. Parce que du moment que nit ki dem bay versé wu ci loolu, ça maanaam c'est un certificat wala c'est une confirmation que ne nit ki jeexal na ay argument am, éliminé nga ko ba pare. Kooku bàyyi leen ngir Yàlla, jàpp leen ci rek, jàpp leen ci rek, bàyyi leen leen ñu kii. C'est très amusant, wallahi lazim. Bàyyi leen leen ñu def lu leen neex. Foofu la ñu toll. Bu ñu amoon leneen lu ñuy joxe ci xam-xam wala ci raisonnement, danañ ko joxe, mais comme saaga la ñu am, bàyyi leen leen ñu saaga ngir seen xol yi féex. Bu dul loolu seen xol yi du féex de. Te bu fi nit ki dee ak xol buy métti, yéen a ko rek. Alors donc loolu ma ne leen moom mooy sama position ci mbir mi. Boroom xam-xam bu nekk des war a jàngat ay waxam, des war a def teqantal, bañ a jël crédit absolu jox ko waxu nit que ne bu waxee rek c'est comme du Coran qui est descendu des cieux. Voilà. Ñaareelu àtte bi wala ñaareelu chapitre bi mooy xukmu sukutil Buxaari ala raawi fi taarix, maanaam Buxaari bu noppee ci benn raawi ci taarix. Démb ah sëñ Cheikh naa yow yaa kii yoon, yaa ko muté woon pour gars yi tapoter. Waa muté bu la neexee mën nga ko désactiver, nga bàyyi la ñu tapoter. Démb dama dégg benn mbokk buy wax neen da doon wax ci Muawiya ndeysaan. Après muy jàng benn xadis, mais xam nga wax loo maîtriser wul ndeysaan ak naqadi te metti.
Muy jàng benn xadis, ci biir xadis bi mu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yebal benn waay ne ko demal ool ma Muawiya. Muawiya dem, fa wajadtuhu yalabu ma al ghilman, wala non pas mu ne yonent bi wajadani alabu ma al ghilman. Mais comme li muy wax xamu ko te ci internet bi la doon liire, mu ne yalab, mu ne fa wajadani, ci li mu wax fa wajadani alabu ma al ghulman, mu ne yonent bi dafa maa fekk may foo ak benn waay bu tudd ghulman. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. A'uuzu billahi min niqmatil jahl, wallahi alazim. Mu ne fa wajadani alabu ma al ghulman, yonent bi dafa maa fekk may foo ak benn waay bu tudd ghulman. Alors que hadis bi li Abdullah ibn Abbas wax mooy fa wajadani alabu ma al ghilman, yonent bi dafa maa fekk may foo ak ay xale. Ci riwaay bi mu doon liir sax da nga gis mu ne aw ma as-sibyaan wala xale yi, xilmaan wala sibyaan, maanaam xilmaan jam'u gulaam yaa axi. Waaye daal allahu almustaan, ñàkk a jàng ba pare bëgg a wax. Tasaddara li tadrisi kullu muhawasin jahulin li yasma bil faqihi al mudarrisi wa xuqa li ahli al ilmi an yatamassalu bi baytin qadimin shaa fi kulli majlisi laqad hazalat hatta bada min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisi. Alors beneen chapitre bi ma ne mooy bu fekkee Buxaari dafa noppi ci nit fi taarix. Fi taarix bi lan lañ ci jublu? Mooy téereem bi tudd taarix. Buxaari dafa am téere bi tudd taarix. Xam naa nag boo dajee woon nag koo xamante ne ci ñuy liir ci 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 face ci kii bi ci Google bi lañ bokk, dañ naan la Buxaari bu noppee ci nit ci biir histoire. Yaa axi, du noonu, du noonu. Buxaari bu noppee ci nit ci téereem bi tudd taarix, maanaam mu indi fa turam ba pare noppi ci moom, joxewul benn jugement ni en charge ni en décharge. Loolu lañ lay wax lan mooy àtte bi. Alors ñu ne la wa ajabu min haulaai almutaaxirina man iddaa anna sukut albuxaari an raawi min arruwaati fi kitaabihi attaarixu alkabir yuaddu tawthiqan lahu. Maanaam bokk na ci li gën a yéeme ci doxalinu ñenn ci boroom xam-xamu mutaaxirune, maanaam boroom xam-xamu 2.0 jamono ji, mooy ñi nga xamante ne ni dañuy wax ne Buxaari su indee turu nit ci téereem bi tudd taarixul kabir noppi ci, joxul benn jugement, c'est-à-dire ma ñëw rek ne la docteur Sadikh daal di jàll, waxuma ne docteur Sadikh siqa la wala du siqa. Donc ñu ne loolu yu addu tawthiqan lahu, maanaam dafay mel ni kon Buxaari dafa tawsiq kooku. Or que c'est pas le cas, c'est pas le cas. Buxaari mën na indi turu nit ci téereem bi muy taarixul kabir, du joxe benn jugement, te loolu du tegtale ne kooku siqa la. Voilà. Mu ne laa siyama iza taabaahu Ibnu Hibbaan fa zakarahu fi siqaat. Ñenn ñi nag bokk na ci li leen di gën a trompé ci loolu mooy bu fekkee dañoo gis turu waajooju ñëw ci téere Ibnu Hibbaan bu tudd as-siqaat, maanaam kitaabu siqaat, ba pare ñu gis waajooju noonu Buxaari tudd ko ci téereem ak taarix, même bu fekkee daf cee noppi, après ça va les tromper, ñu ne kon Buxaari dafa tawsiq waa ji ndax tudd na ko te waxul ci moom dara, te bu fekkoon waa ji am na lenn lu ñu war a wax ci moom konoon Buxaari dina ko wax. Façon yi nii erreur intellectuelle la yoo xamante ne bokk na ci li koy waral mooy ñàkk xàmmee li nit ki di wax. Voilà. Ibnu Hibbaan mën na tudd nit ci téereem kitaabu siqaat te du tee waajooju noonu du tax mu nekk siqa. Rawatina nag Buxaari mën na tudd nit bañ a joxe ci moom benn jugement te du tax waajooju nekk siqa. Et même nit ku Buxaari joxe ci moom benn jugement sax, bu ñu amee jugement yu ko contraire mën nañoo daaneel jugement wu Buxaari bi. Maanaam le jugement de Buxaari n'est pas biblique, n'est pas absolu, boo xamante ne ni dañ naan voilà, c'est descendu du ciel. Bu ñu amee yeneen argument yu ko gën a dëgër dañuy bàyyi waxu Buxaari bi. Mais nag loolu il faut ngeen xàmmee ci yenn cas la ak ci yenn cas de figure lañ koy amee. Voilà. Mu ne wa hada mazhabun ajibun fa innahu man lam yu'tarad lahu bi jarxin wala taadilin wa awradahu Ibnu Hibbaan fi siqaatihi fa huwa ala tafsil allazi zakarnaahu saabiqan. Maanaam képp koo xamante ne Ibnu Hibbaan daf koo indi ci téereem bi tudd kitaabu siqaat te amul kenn koo xamante ne jarxu na ko wala mu taadil ko, atte bi mooy lan? Mooy li nga xamante ne moom la ñu wax sànq, danañ ci ñëw incha allah, mooy cinq catégorisation boobu ma leen waxoon. Foofu ngay delloo affaire bi, loolu mooy nekk balance su attekaay bi. Ñaata minute laa def ak waa daara ji? Naam.
Mën nga bàyyi li message boo bàyyi ci commentaire.
Naam.
Ci chat bi.
Ma xool message bi nga bàyyi ci chat bi.
Effectivement, règle yi nga xamante ne Bukhari daf koy utiliser ci taarixam, en fait, comme ni ngeen ko xamee, Bukhari ak keneen ku dul moom, moom laa leen wax sànq, maanaam li doon maandute mooy bu waxee ñu teg waxam ci balance, ñu teg waxam ci balance te xool wax jooju noonu ndax am na lu koy weddi wala déet, ndax am na tanaqut moom ci boppam vis-à-vis de lui-même wala déet. Léegi léeg-léeg di nga ñëw fekk ci Bukhari mu indi turu nit ci taarixam, mu wax ci moom ba pare dem utiliser même nit kooku noonu ci biir saxiixam. Voilà, maanaam wax ji mën na nekk waxu charge wala waxu décharge. Et loolu xam nga ñoom li ñu lay wax mooy, di nga gis sax ci chapitre bi mu ngi la koy wax, borom téere bi mu ngi la koy wax, li ñu lay wax mooy non, dans ce cas dañuy jàpp ne Bukhari yi dafa def itibaar, dafa sabru xadiis yi waa jooju noonu yëpp, daal di ci tànn li nga xamante ne moom moo ci gën a wér. Donc foofu noonu doo xool jëmmi waa ji, waaye xadiis bi ngay xool. Wax dëgg Yàlla, je pense que c'est un peu allé un peu trop loin quand même, un peu trop loin, pour ne pas dire plus. Voilà. Man jàpp naa ne ci jugement ci ay nit ñiy riwaaya xadis, ñu baree bari ils sont beaucoup plus habilités wax ci góor ñi que Buxaari, ku mel ni Nasaa'i, ku mel ni Abu Xaatim, ku mel ni Abu Zura ak ñeneen ñu dul ñooñu. Man jàpp naa ne seen wax, même imam Muslim, jàpp naa ne waxam moo gën a am rigueur que waxu Buxaari. Lii nag sama gëm-gëm la, am naa ci ay argument yoo xamante ne xëy na mën naa ko étaler. Lii ak lii moo tax ma ne waxu Muslim wala waxu Nasaa'i wala waxu Ibnu Abu Xaatim wala Abu Zura ñoo gën a dëgër waxu Buxaari. Waaye nag xam ngeen Buxaari, ndeysaan, macha Allah, Yàlla da ko tur bi, Yàlla da ko may barke, mu am benn xabul boo xamante ne dañu jàpp ne fi mu toll nii ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek Buxaari moo ci topp. C'est malheureux pour doomi aadama yi wala pour jullit ñi, façon gëm-gëm bu mel noonu, c'est malheureux. Bu fekkoon doxinu xam-xam kese la ñuy topp, maanaam ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbooleem boroom xam-xam bu bind ak nu bindam mën a am njëriñ, nañ ko teg ci balance xam-xam rek, ñu ne lii xam-xam moom moo koy àtte, waaye pas ñëw regroupé woo dëppoo ci benn wax rek, jël benn téere ne moom moo gën a wér ginnaaw téere Yàlla bi, et puis képp ku weddi loolu zindiq la wala yéeféer la wala nangam la. Wax dëgg Yàlla, c'est trop sévère quand même comme jugement ci jullit ñi, d'autant plus li nga xamante ne moom moo wër téere boobu yépp ci ay mbir yuñ mën a wax. Xoolal, léeg-léeg da ngay fekk nit mu naan la ku weddi benn xadis ci Buxaari yéeféer nga. Am na ñuy teengal ñuy wax loolu, ku weddi xadisu Buxaari wala ku weddi saxiixul Buxaari yéeféer nga, zindiq nga, nangam ak nangam. Léeg-léeg nga fekk ñi nga xamante ne maasu ñoom docteur Sadiq gi nga xamante ne dañuy critiquer coraniste yi, dañuy dem banaan la sax coraniste yi ay yéeféer lañ parce que dañoo weddi xadisu yonent bi. Mais dites-moi, Buxaari dañu ñu wax ne dafa bind xadisam jëlee ko ci 600 000 xadis, maanaam saxiixam bi daf koo bind jëlee ko ci 600 000 xadis. 600 000, ah, tenez-vous bien, 600 000, 600 000 xadis. Léegi saxiixul Buxaari bi tey boo ko xoolee, c'est moins de 9000 xadis. 9000 xadis nga jëlee ci 600 000. Kon li mu bàyyi yépp lan la? Ay xadis la wala ay xadis? Déglu leen bu baax li may wax, communiste yi ak mu'tazili yi, déglu leen bu baax li may wax. Maanaam dangaa am 600 000 xadis ci sa banque de données, nga jël ci moins de 10 000 xadis, maanaam c'est moins de 1%, parce que 10 000 yooyu noonu wala 9 wala 8 000 et quelques yëpp dafa am ay répétition. Donc boo génnee li nga xamante ne amul répétition, c'est moins de 6 000 xadis. Kon nga jël moins de 1%. Léegi leneen li nga bàyyi noonu ay xadis la wala du ay xadis? Bu dee ay xadis la, bu dee li nga bàyyi noonu bañ koo bind ay xadis la, mooy ne kon yow am nga droit bañ a bind ay xadis parce que pour yow xadis yooyu wérul. Écoutez bien ce que je suis en train de dire.
C'est du communisme à la Sadiq quoi, et à la Ceddo Mouride. Xadis yi nga bàyyi noonu, donc yow da nga considérer ne wérul, moo tax bindoo ko. Léegi lan moo la mën a may droit yow nga mën a bàyyi ay xadis, ay centaines de milliers de xadis, parce que considérer nga ne wéruñ moo tax bindoo ko? Lan moo la mën a may droit boobu ba pare xañ ko Sadiq mu ñëw fekk ñaari xadis ci sa téere bi ni xadis bi wérul, kon duma ko gëm? On se comprend jusqu'ici wala? Su fekkee leerul ngeen wax. Maanaam yow am nga droit juger des centaines de milliers xadis que ne wéruñ ba tax doo ko bind, mais man awma droit ñëw fekk ci sa téere ñaari xadis ne xadis yi wérul, kon duma ko gëm. Su ma ko defee, je suis à jeter, je suis à tuer, je suis à calomnier, je suis à insulter. Mais yow moom am nga droit des centaines de milliers de xadis nga bàyyi leen de côté parce que wéruñu, mais man awma droit ñaari xadis ci sa téere bi ma ne xadis yi wérul, kon duma ko gëm. Mais diine du xel, baal leen ma, maa ngi fàtte, ku utiliser sa xel da ngay génn ci diine ji. Mais quand même c'est frappant, c'est très frappant. C'est-à-dire a le droit, c'est-à-dire am na droit bàyyi des centaines de milliers de xadis bañ koo bind parce que pour moom xadis yooyu wérul, mais Linus wala Ceddo Murid amuñu droit ñëw ci téere Sadiq fekk fa juróomi xadis ne xadis yi wéruñ, duma ko gëm. Bu ñoom buñ ko defee dañ leen di insulter, saaga leen, génnee leen ci diine ne ay yéeféer lañ. Allahu akbar. Ni mu valable ci Buxaari noonu la valable ci mboolem borom téere yi. Te bu boobaa atte bi ñuy jox ku bañ a jël xadis ci jamono ji tey, atte bi ñuy jox ku bañ a jël xadis nañ ko jox ñooñu tamit bàyyi woon des centaines de milliers de xadis. Serions-nous d'accord sur ça ou bien? Je suis certain que duñ ci d'accord. Danañ la ne xëy bokkut parce que lii boroom xam-xam yi ñoom ñoo ci dëppoo, boroom xam-xam yi ñoom ñoo wax ne ñëpp a wér. Eh bien, dans ce cas boroom xam-xam yi ñoom ñoo dëppoo ne lépp a wér. Léegi fan la Yàlla waxee que ne bu boroom xam-xamu groupe sàngam dëppooyee ci mbir, loolu dafay ilzam mboolem àdduna bi nañ ko gëm wala ñu dee? Fan la Yàlla waxee loolu? Majalisiens yi mu ngi yëpp a ngi tolloo jusqu'ici wala ñu wàccewaat niveau bi. Donc gars yi dañu xoromu, dañu xoromu wallahi. Te léeg-léeg seen raisonnement yi c'est tellement fantaisiste, doo comprendre ban xel la ñuy demee. Voilà, yow amoo droit weddi benn xadis ci téere sàngam. Soo ko weddee booy dee dem safara. Boo ko weddee yow chia nga, yow rafida nga, yow quraniste nga, yow yéefir nga, yow mu'tazilite nga, yow communiste nga, yow aqlaani nga, yow mustashriq nga, maanaam orientaliste nga. Amoo droit weddi. Mais moom mi bind téere bi moom am na droit am 600 000 xadis, génnee ci moins de 6 000 xadis bind ko, wala moins de 8 000 xadis bind ko, leneen centaine de milliers yépp mu balayee ko d'un revers de la main. Kooku moom kenn du ko taxé ne da ngaa bañ xadis yonent bi, da ngaa weddi waxu yonent bi, da ngaa weddi lu yonent bi wax, parce que da nga koy taawilal ne ko dafa jàpp ne wérul moo tax bindul ko pour moom. Mais ni mu jàppee ne wérul moo tax bindul ko, noonu la kii tamit jàppee ne lii wérul moo tax gëmu ko. Pourquoi c'est deux poids deux mesures? Wala dafa am ko Yàlla yónni ci ñun ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Li may wax ni c'est pas pour Bukhari seulement, c'est pour tout le monde, c'est pour tout le monde. Maa laa yanbaghi li tandari laa yanbaghi kaza li ghayri tandari. Voilà, on continue, on continue. Mais majalisiens yi, les majalisiens chariatiques dañoo baax trop, macha Allah. Dañoo teg benn dictature boo xamante ne ku ko nanguwul ñu foqati sa diine, boo moytuwul sax ñu foqati sa bakkan. Waaye fii lañ ñuy fekk, fii lañ ñuy fekk. Alors wa haza mazhabun ajibun, mazhab bu yéeme la, façon gis-gis boobu noonu lu yéeme la. Donc la parenthèse est fermée. Fa iza awradahu al-Bukhari fi taarixihi walam yatakallam fihi walam yatakallam fi wala walam yatakallam fihi bi jarxin wala taadil. Maanaam Buxaari bu indee benn raawi ci taarixam te waxul ci moom laa ci jarx laa ci taadil, wa zakarahu Ibnu Hibbaan walam yatakallam fihi bima yadullu ala annahu qad sabara riwayatihi aw annahu qad arafa xaala rajul fa huwa la yazaalu ala aljahala. Maanaam bu fekkee Buxaari yi daf koo indi ci taarixam Te waxul ci laa jarxan wala laa taadilan, naka noonu Ibnu Hibbaan tudd waa ji ci kitaabu siqaat te indiwul luy wane ne dafa sabru riwaaya waajooju noonu yëpp wala xam na xaalu waajooju, dans ce cas waa ji dafay des nekk majhul. Cheikh Tidiane, mën naa nekk de, mën naa nekk de. Gars yi dañoo kontaan rek, dañoo kontaan rek. Nañ gën a góorgóorlu, moo gën ci ñoom. Nañ gën a góorgóorlu, te góorgóorlu bi njëkk ci góorgóorlu yi mooy gëm lu Yàlla dogal ba pare nangu ko. Gis nga, nangu ndogalu Yàlla dafay féexal xolu nit. Baye Niass radiyallahu anhu, dama dégg Imam Hassan nettali loo xamante ne wallahi alazim bokk na ci li ma gën a neex lu ma mës a dégg ñi nettali ci Baye, bokk na ci li ma gën a neex. Imam dafa nettali mu ne Alaaji Isaaq daf ko nettali ne Baye nee na saay bu ma tëddee ci sama lal mën naa nelaw ndax mayu keneen tiitalu ma, parce que xam naa li ma am fa Yàlla. Wallahi wax ji bokk na ci li ma gën a neex ci li ma mës a dégg ñu nettali ci Baye. Te Baye dafay wax ne, Baye Niass dafay wax ne man lu ma gis ci jaamu Yàlla bi ci xéewal rek gërëm naa ko, parce que damay xam ne loolu mooy nammi nammi Yàlla ci nit ki. Nu ma gis jaam bi mel ci xéewal gërëm naa, parce que damay xam ne loolu mooy nammi nammi Yàlla ci moom. Maanaam niveau bi, déglul niveau wax ci. Faaw nga am ximma ci insaaniya pour nga mën a comprendre wax ci, nga mën a xam valeur wax ci. Faaw nga am ximma ci insaaniya, wallahi alazim. Maanaam lii ay ab nit lambda mënu koo xam, mënu koo comprendre. Man lu ma gis ci Masamba wala ma Demba neex na ma, parce que damay xam ne loolu mooy nammi nammi Yàlla ci moom. Te bi nga demee ba xam ne yow mënoo contre nammi nammi Yàlla dara, kon loo gis ci nit ki gërëmal, dafay féexal xol. Yàlla nañu Yàlla may niveau boobu ak attitude boobu ci barke Baye Niass radiyallahu anhu. Alors donc j'explique par paragraphe bi. Maanaam bu fekkee ne Buxaari dafa indi turu Abdoulaye ci téeréem te waxul ci Abdoulaye laa ci jarxu laa ci taadil, Ibnu Xibbaana ñëw moom tamit indi Abdoulaye moomu ci téeréem te waxul ci Abdoulaye luy wane ne sabru na riwaaya Abdoulaye yi wala xam na xaalu Abdoulaye dëgg-dëgg xam, dans ce cas Abdoulaye moomu dafay des nekk majhul, maanaam dafay des ci xaalu jaxaala bi. Comprendre ngeen? Bi xasbi wala bi xasabi man rawaa anhu fa imma an yakuna majhul al ayni aw majhul al xaal. Selon nag niveau majhul yi ni muy nekk, moo xam mu nekk majhulul ayn wala mu nekk majhulul xaal. Waaye c'est pas parce que Buxaari tudd na Abdoulaye ci téereem rek Abdoulaye dafay nekk siqa, wala c'est pas parce que Buxaari tudd na ko, Ibnu Hibbaan cité na ko moom tamit ci téereem bu tudd as-siqaat, Abdoulaye dafay nekk siqa. Mës naa waxtaan ak benn waay benn jour ci jamono yi nekk ci groupe WhatsApp yi, mooy gaa yooyu nga xam ne dañuy commencé jàng ñaari page ci xadis foog ne tollu raw nañ way njëkk ak way mujj. Ñiy wax ci benn xadis ñu tudd benn waay, mu ne ma waa ji siqa la parce que Ibnu Hibbaan sax tudd na ko ci téereem bi mu tuddee as-siqaat, nga xam ne téere boobu du ci tudd ku du siqa. Boo xoolee ni mu intitulé téere bi rek, téere bi mooy as-siqaatu. Waaw, waa ji bu nekkutoon siqa turam dugg ci téere boobu. Yaa axi, daf ko indi ma commencé sama boobu commencé di métti. Dëgg Yàlla, mu ngi mel ni tey jii nga ñëw ne ma Ibnu Xuzayma indi na xadis bi ci téere bi mu tuddee as-saxiix, saxiix Ibnu Xuzayma, te téere bi intitulé bi mooy as-saxiix, kon du fa indi lu dul lu wér. Wala nga ne ma Buxaari wala Muslim indi nañ xadis bi ci seen téere te téere bi saxiix la tudd, kon lépp lu fa ñëw wér na. Ban mantiq la? Ban mantiq la? Voilà. Bi xasabi man rawaa anhu, selon koo xamante ne moom moo riwaaye ci moom, donc soit mu nekk majhulul xaal, soit mu nekk majhulul ayn. Waa Facebook bi waa TikTok bi baal leen ma, ma censuré leen, ma continuer ak sama élèves yi incha allah. Ñu joxante dig daje guddi bu fekkee temps bi maye na ko incha allahu taala pour ñu ñëw ci désordre mondial bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku ci yéen itamit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Baye Niass, barke Cheikh Tidiane, barke bépp jaam bu am ngërmande Yàlla. Ba guddi incha allah. Prenez soin de vous et surtout prenez soin de vos cœurs. Prenez soin de vos cœurs. Bu leen mayu benn jaam déranger, bu leen iñaanee kenn, bu leen mere kenn, bu leen kenn énervé. Te jàpp leen tout le temps ci seen xel nasiha bi ma leen jox. Saay bu nit ñëwee pour xeex ak yow wala pour mer loola, soo fexee ba meroo yaa gañe.
Voilà, lii nasiha la bu ma leen di baaxee yéen ñëpp. Yal na Yàlla sàmm leen. Allez, à tout à l'heure, incha Allah. Merci d'avoir été là. Jërë ngeen jëf.